Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen, dañuy woo réew mi, ñi nga xam ne ñoo ko jiite, ñu gën a bàyyi xel ci ndaw ñi nga xam ni guddi yi ñu toll ñu ngi ci jafe-jafe yu jéggi dayo. Waaye jafe-jafe yooyu, jafe-jafe yu famille la mujj nekk. Mooy ndaw ñi nga xam ni drogue bi jàpp na leen jàppin goo xam ni jéggi na dayo. Ñi ci toll ci ay 16 at, 20 at, 30 at, daanaka fi mu ne nii yàqu nañu complètement. Te seeni wayjur de ñi ngi jànkonteeg naqar ak tiis yoo xam ni njàqare, rawatina yaay yi nga xam ne ñoom ndeysaan ak lu mu metti metti rek mënuñoo wacc seeni doom. Mu mel na nag nguur daf leen a xaw a seetaan parce que paj mi des na. Man ay cas ay cas nag, du benn, du ñaar, du ñett yoo xam ni wallahi interpellé nañ ma ci ba ma ne daal lii moom faaw ñu wax ci ak nguur gi. Vidéo spéciale nag lañ ko waroon a def ndax liñ ci war a wax jéggi na dayo. Ndax nag xale yooyu, situation boobu ñuy dund metti na mettit wow, parents yi tamit mettile, rawatina sax parents yi, parce que léeg-léeg nit bu nekkee ci yooyu kaa dana xam boppam, waaye mbokk yi koy dund ñoo ko gën a mettile. Am ci ñoo xam ne ànd àgg nañu bay terroriser seeni wayjur ndax lan? Tux yàmba, naani pion ak sax léeg-léeg drogue dure, mooy héroïne bi nga xam ni doo xam lu ko dugal ci réew mi nag moom. Ndax nag jaaykatu yàmba bii indiwul héroïne ci réew mi, jaayuñu ko sax ñoom. Kon loolu lu nguur war a jóg ay matukaay la bu baax a baax. Ministre de l'Intérieur, ministre des Forces armées ak waa douane war nañu gën a teengal seenub liggéey ci ni nga xamee ne noonu la drogue dure boobu di duggee ci réew mi. Ministre de la Santé itam war nañoo defar nag ay infrastructure, rawal sax ñu spécialisé ko. Loolu état da cee war a def loxoom bu baax, bërëb boo xam ne xale yi nga xam ni ñoom loolu mooy seen problème, bokkul ak ña nga xam ne dañoo dem feebaru xel beneen, bokkul ak ñooñu. Ñii ñu wutal leen benn centre boo xam ne bii daneen fay dugal pour defal leen cure de désintoxication, raxas seen yaram ba dootuñu soxlaati loolu. Loolu état da cee war a jëf matuwaay yu wér cëng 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 cëng, ndax xale yooyu def fi ñu toll nii ñi ngi ci njàqare, waaye seeni famille ñi ngi ci njàqare. Boobu situation bu jara waxandoo la, réew mi ñépp àndandoo wax ci, parce que nag ñiy jànkonteeg loolu ak ñi jànkonteewul ak ñoolu ñépp fi mu ne nii ñi ngi ci danger. Ndax doo xam kañ la ko sa doom di def. Da ngay jékki-jékki rek daal di commencer constater benn bés ne dëkk yoo ma nga ca biir. Kon nul n'est à l'abri. Kon lii problème national la war a doon. Ñu yaakaar naa ko criminalisation daf ci war ci njaayum drogue. Dañu war a képp kuñ ci jàpp ñu tëj la 15 at, su dee am nañu firnde yu wér cëng ne moom nga doon def, parce que loolu ki koy def kenn wërta am ci moom benn xeetu yërmande, ndax kuy faagaagal aw askan la, kuy faagaagal aw askan la. Drogue du lu ñuy jaay, du lu ñuy yombalal ay xale ñu koy tox wala ñu koy naan wala ñu koy pikiiroo, nga xam ne dañuy yàqu ak risque yaak yeneen ya nga xam ne ñu ci bare mën nañoo rey seen yaay, mën nañoo rey seeni frère. Kon loolu dañ cee war a jóg jógin bu gaaw. État bi ñu ngi leen koy fàttali. Mës nañ ci wax ay wax. Am na sax ay bërëb yoo xam ne yi waroon nañ ko mën a jël fii ci Sénégal, pare na ba noppi, ñu dem réfectionner ko, defar ko, jël ci biir région bu nekk xale ya fa ne, ñu jël leen fa, yóbbu leen, boole leen ak ay médecin ak encadrement bu mat, ñu delloo si leen, ndax ndoomi réew mi lañu te seeni wayjur ñenn ñi amuñuy moyen. Ñu ci bare sax amuñuy moyen. Sa doom a ngi tux yàmba, amoo ci pexe. Sa doom a ngi naani doom, wala àgg nañu étape boo xam ni état dong moo mën a jël moyens yi ak matuwaay yi nga xam ne moom la war pour mën leen a téye ci benn bërëb, faj leen, delloo si leen, réinsertion boo xam ne bu ñu dikkaatee duñu ko def. Lii moom lu jara def vidéo entière la, waaye dama ne rek nañ ci waxandi en attendant ñu delloo si waat kàddu gi, incha Allah. Mbokk yi ñëpp wax ci, parce que nag nul n'est à l'abri. Ku yaakaar ne mucc nga ci lii, xamoo lu xew. Sa doom ci école ba la koy toxe, wala mu ànd ak i moroomam, wala mu mos ko. Su ko xasee ba jël, jeex na, c'est fini, day dootu ko bàyyeeti. Te nag bu leen jàpp ne yéen a ci yéen mucc ngeen ci de. Ñi koy dund fi mu ne ñi ngi koy dund, waaye ñi ko dundagul nañu jàpp ne seen tuur a ngi ñëw. Yaawus billah, yal na ko Yàlla xàjje.
Suñu waxtaan bu njëkk ñu ngi ko jëmee ci Mame Boye Diao. Ma gis ko mi ngi toog jàkkaarloog benn journaliste, mu koy laaj ci réew mi ak yu ni mel. Man su politicien di wax, damay am impression ni man dégguma français. Dafay mel na la ma jàngoon ci français dama koy fàtte, ndax li muy wax dara laa ci dul xam. Loolu nag li koy waral généralement mooy fen la kenn mënta ñàmbaasal, fen la kenn mënta cuub ba mu doon beneen couleur bu dul fen. Mi ngi toog jàkkaarloog journaliste bi, mel na xale lu yarluwaan, di wone aw yiw ak njekk, di ko jéem a saxal dem gi mu dem ci Pastef. La ci Ousmane Sonko waxoon nag, moom ca laa jàpp ba fii ñu toll. Bañul ku ñëw, waaye yaakaar naa ne danañu segg kii ñëw ak nu muy dikkee. Kooku beneen wax la. Ñii boo jàkkaarloog ñoom, loolu tubaab di wax poids wala nga ne bëgg, moom la wolof di wax càmbay. Da nga leen di seexlu, seexlu, da nga leen di seexlu. Wallahi, soo moytul sa xel dafay daldi wëlbatiku, parce que nit ñi nga jàkkaar lool doo xam yan façon nit lañ. Moom moomu fan yee ca ginnaaw moo fi doon jéem a saxal mandat Macky Sall. Àgg na ci bay comparer sax Sénégal ak Allemagne, nga xam ni mandat illimité moo fa am. Naan ko le seul arbitre que nous avons devant nous, c'est le Conseil constitutionnel. Arbitre bi du woon Conseil constitutionnel, c'est le peuple sénégalais qui était l'arbitre. Xam nga ci dara et gis nga fa mu mujj. Mame Boye Diao toog di peinture, di wax waxi picc. Gis nga Sénégal, ñi fi nekk ci façon boobu, li ñu gën a ñàkk, li ëpp solo la ñu ñàkk ñoom. Li gën ci doomu aadama mooy jom. Jom la ñu ñàkk. C'est des gens qui ne vivent pas. Gëmuñu ne ñoom après le pouvoir am na dund, am na benn dund. Boo faloo ba folliku, gëmuñu ne dangaa war a mën a dem dund leneen. Du ngeen ay références yu baax. Vous êtes de très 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 mauvaises références pour suñu ndaw ñi ak suñu doom yi ñëw ëllëg, parce que ñàkk jom rek ngeen di jàngale. Ñàkk jom képp ngeen di jàngale. Ma dégg mu naan ba ma bokkee ak moom UGB kii ki ci yooyu yëpp dara intéressé wu ci, ndax loolu lépp yaa ngi ko doon dund bi fi Macky Sall nekkee, te taxul nga ànd ak Ousmane Sonko. Macky Sall di ko def lim koy def lépp, nga ànd ci ak moom, bëggoon a falit troisième mandat Macky Sall. Vous êtes sans vergogne. Du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Ñàkk jom googu itam moo nekk ci Cheikh Gadiaga. Biñ ko convoqué, gis naa benn poste, mën na am moo ko def, parce que turam laa gis ca boppu poste ba, muy weddi kàddu ya mu waxoon ci bi ko journaliste bi laajee, mu naan dañoo wëlbati ay waxam, nangam nangam. Yow li nga wax limpide comme l'eau de roche, nga saxal ni mbir mi ay bakkan faat bakkan a ngi ci biir. Yaa ko wax naan dana leer, mi ngi ci suñu kanam, lu te xam de sa dafa yàggul. Nga dem ñu woo la police, ngay fen di làkk di làkk leneen. Vous êtes indécent. Du ngeen ay nit, wallaay du ngeen ay doomu aadama, du ngeen ay doomi aadama de. Yéen jëmmi nit rek ngeen yor nii, mais bu leen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Am na mbokk mu ma yónnee tam benn vidéo ci Tahirou Sarr. Mën naa ko jàppee sama nit, ndax lu gàtt-gàtt mës nañ déggante benn yoon téléphone, te it maa ngi koy topp, wax dëgg Yàlla, di gisit muy jël position yu am fit, yu am fit, yoo xam ni yu am ama solo. Li dal Sénégal nag ci wàllu migrant moom dafa yàgg lool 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 ba jéggi dayo. Am na dëgg la suñuy doom yu nekk ci yeneeni réew, waaye ñu ci bare ci condition yu leer lañ fa demee. Ñu ci bare bari na. Man Louga laa dëkk, xam naa li fi xew. Lu bon bon da nga ami këyit pour dem, da nga am passeport, am visa. Am na ci li may wax, Louga gii nag laa dëkk, xam ngeen ci dara. Am na it nag ñu jaar ci clandestin bi bi mu xewee du jeex du xaaj itam. Loolu nag du Louga dong, du Sénégal dong, yeneeni réew it jaar nañ foofa dem. Ala kulli xaalin, am réew dafa war a am bunt, am caabi. Lii nga xam ne moo tax Sénégal àgg fii ñuy wax migrants yi, migrants yi, di tudd ñii di tudd ñee, ñooñu daf fi yàgg de, kenn waxu ci. Sénégal tamit yuréet la, fu mu neex waay jaar. Boo jógee Mauritanie dugg, boo jógee Guinée dugg, boo jógee Gambie dugg, boo Gambie moom waxaalewu ma ko.
Foo jaar da ngay dugg, kenn du la laaj. Léeg-léeg sax carte d'identité duñ la ko laaj. Carte Côte d'Ivoire gii, waxuma la carte d'identité de, yoonu wii boo jógee fii jëm Côte d'Ivoire, boo déparé booba ñun Bamako, man ba ma fay dem train nga jël. Boo jógee Bamako jëm Abidjan, jaar Ferkessédougou, jaar feneen ak feneen, frontière ba, poste yi, montage yi, kenn xamul nu mu toll ci carte d'identité. Boo ko amee sax da nga joxe 1000, boo ko amul joxe lu ëpp 1000 francs. Contrôle bu metti. Boo àggee nag ba biir Abidjan nag, wala nga wàcc ci benn dëkk bu mag, Bouaké wala Yamoussoukro, ñeme woo circuler ci biir dëkk bi te yoroo séjour, ñemewuloo ko. Faw nga dem dagg séjour. Booba temps je crois 10 000 wala 15 000 francs pour ku bokk CEDEAO. Ku bokkul CEDEAO 50 000 francs nga daan dagg, sinon dañ lay kar. Sama bëtama ko may ci biir Abidjan, ñu jàpp ñu yorul séjour, ña ca des xëy na sax yorul carte d'identité, dañ leen a jàpp, police buum la yeew ci ndiggu kii ndax bañ ñu raw, mu jàppaat buum yeew ci kee, jàppaat yeew ci kii, jàppaat jiital leen. Noonu lañ leen doon def ba ci buntu camion police bi. Boo tekkee ñu dugg, boo tekkee mu dugg, boo tokki, parce que noonu lañ doon bañ ñu rëcc leen, mënoo jàppandoo ñëpp. Lii sama bëtama ko may ci Abidjan. Sénégal kenn du fi inquiété kenn, loolu du dëgg, du yoon aussi. Am réew ña fa juddoo yaroo fa dem ba mujj ñu mel na ku fa xat, loolu jaaduwul. Ñu ne déete waaye fraude bi nga xam ne moo nekk ci kayitu juddu yi, yéen mënu leen a imaginer envergure yàq bi ci nekk. Nga jóg ñu ne la sa tur wi, sa carte. Man sama doom bu góor dal na ko. Il a fallu nga dem wuti copie littérale, lijjanti fële pour mu am carte d'identité. Ku judd ci réew mi ñu déclaré ko en bonne et due forme, ñu xëy suba ñu ne numéro bi nga xam ne moom moo nekk ci bii dafa nekk ci beneen doublon. Addina tukki na. Loolu kon ñu ngi ci ànd ak moom ci kàddu gi. Li nga xam ne daal moom duñ ci ànd ak moom Tahirou mooy li muy wax naan Diomaye ak Sonko amuñu relation internationale parce que xamuñu lii. Déedéet, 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 foofu da nga faa juum, juum te gu wóor. Relation internationale entre réew ak moroom ma, Macky Sall ci boppam créé wul woon relation internationale yi, da ko fee fekk, mën na cee yokkaat, waaye li fi Ablaye Wade bàyyi woon la fi fekk. Ablaye Wade li fi Senghor bàyyi woon la fi fekk, mu yokkaat ci xëy na moo xam. Ma yaakaar ne ñii bu ñu xasee ba jóge ci seen yitte yu mat yi teew, danañu dem ñoom it ubbi yeneeni bunt. Loolu moom mooy am, waaye juumte gi mooy nga yaakaar ne Sénégal amuñu relation internationale. Loolu moom du wax bu wér, ndax Sénégal fekk nañ fi ay relation internationale yoo xam ne yii ëpp na 50 ans ca jamonoy Senghor, parce que dañ daan am ay relation ak yéen ay réew. Yooyu relation bu ca yàquwul rek mi ngi continuer ba tey, ñu koy seq ca nañ ko war a seqee. Bu fekkee ne nag seq gañ ko seqoon jaarul yoon, dañuy xoolaat relation ya nuñ koy yeesale. Te yaakaar naa ne ñii ñoom taxaw nañu pour yeesal ko, xam nag relation ba nu muy demee donnant donnant, nga xam ne dootul doon jaayante doole wala boog di foqati ak façon naxaate yooyu. Kon fii kat nga xam ne fi la Sénégal toll, président de la République ñii ñi nga xam ne relation yi mu fi fekkoon du relation yi Macky Sall, relation Sénégal la woon ak yeneeni réew. Bu Macky demee da ko fiy bàyyi, Sénégal mooy amaat même relation yi ak yeneeni réew. Ñoom ñii bu ñu dikkee, suñu bëggee relation yooyu deñ, ñoo koy dindi. Bu ñu bëggee mu continuer, ñoo koy continuer. Bu ñu bëggee ñeneen ñu bees ñu dugg si, ñoom ñooy dem doxi loolu. Te loolu du caageenu nga xam àddina nga ñàkk xam àddina. Déedéet, déedéet, loolu àggul foofu. C'est juste ay dem ak dikk la rek, wootente téléphone, jeex na. Àddina noonu lay doxe, foofu la toll. Boo ko woowee mu gis ne mën ngeen a coopérer ci lii wala mën leen a coopérer, nga jóg dem wala moom mu ñëw. Su ngeen toogee waxtaan ca loola, ngeen gis ko, waxtaanee ko ba tënk ko. Nii la état di doxee. Foofu la àddina toll léegi, foofu la àddina toll. Kon nag ñu jàpp ne daal ku ci nekk rek, comme ni ma doon wax, war ngaa mën a opposé ak sa morom, waaye del wax li nga xam ne lii moo yenu maanaa. Opposition di wax yiw ak njekk, di wax dëgg. État di wax yiw ak njekk, di wax dëgg. Loolu bu amee rek, citoyens yi ñoom duñu am problème, parce que liy régler problème bi en dernier recours mooy citoyens yi. Ñoom nag carte wii ne ci seen loxo, ñoom kenn mënu leen koo teree sànni. Te it ku buñ kenn mënta teree ñu sànnil ko ka leen neex. Loolu moom wéy na. Bu ko defee daal, foofu la ñuy yemale suñu kàddu ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.